Mbokk yi, am na thème boo xam ni itam des fois damay wax ni thème bu sensible la, ndax boo moytul ñu bari duñu comprendre fi ñuy waxe. Damay wax ni yoon moo xam mbedd la, moo xam buntu kër la, moo xam tali bi la, maanaam foo xam ni yoon la. Damay wax ni nit ki génn di toog ci yoon, moo xam grand place la, moo xam ci mbedd la, moo xam ci boutique la, nit ki génn di fa toog, ci sama njort bu rafet, lu baax moo tax mu toog fa. Moo tax may wax ni lii ñu bëgg waxtaane, waxtaane wuñ ko ngir tere kuy toog ci mbedd wala itam ñuy juger nit, waaye comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci mës a def alerte, jar nañu ci ñu koy waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a fekk aw nit ñu toog ci yoon, ci benn buntu kër, maanaam mu mel ni daf leen di tere toogaay bi. Ñooñu tontu ne ko: sang bi, ñun dey fii de lañu am pour toog di waxtaan, di fi sottantey xalaat. Maanaam ci waxin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su sañoon toogaay boobu ñàkk, waaye comme que ñoom dañ ko tontu ni ñoom foofu la ñuy toog di waxtaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: comme que toogaay bi mënul ñàkk, na ngeen góor-góorlu ba jox yoon wi ak xam mooy xaqu tariixi. Ñooñu ne ko: waa sang bi, lan mooy àqu yoon? Bi ci njëkk, sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: su ngeen toogatee ci yoon, na ngeen di gëmm, na ngeen di wàccee seeni bët, seen regard. Xool bu njëkk bi lislaam maye nag, nit nag suy romb fi nga toog, su la nuyoo mën nga siggi fay ko, waaye sang bi nee na na nga sëggaat. Waaw, bari na classe goo xam ni moom du ñëpp nag suñu toogee ci tubaarkàlla ci yoon. Waaw, nit day doxee fële, ñu jëli ko ak seen bët di ko gunge ba mu romb, ndeysaan. Te loolu ku ko def joxoo yoon wi àqam, te sang bee ko jàngal. Xool dafa am ak xool nag, xool am na, lëñ bët am na. Waaw, di xool nit ba yaramam di daw, loolu joxoo fi nga toog àqam. Am na nit ñoo xam ni suñu nekkee ci clando, fi ñu war a wàcc des fois dañ koy dépasser wala ñu wàcc avant, ndax yenn xool yi. Nit nag mënoo ko tere xool, waaye nag sang bi nee na bokk na ci àq yi nga yéen di jox seen toogaay yooyu, mooy nag des fois da leen wàccee seeni bët. Ñaareel bi, sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci àqu yoon mooy ngeen bañ a lor ñiy jàll. Maanaam yoon wi bu leen ci toogee noo xam ni da ngeen di kiy jàll boo moytul dootul am fu mu jaar. Ndax damay wax ni nit ñi des fois dañuy jaawale voie publique ak voie privée. Des fois da ngay gis koo xam ne day ñëw foo xam ni ñëpp a ko bokk di fa romb, mu privatiser ko. Moo xam dafay def banc wala moo xam dafay def loo xam ni nit ñi duñu mën a jàll normalement. Des fois da nga koy gis ci trottoir bi, foo xam ne dañ ko def pour nit ñi di fa jaar, mais aw nit toogee fa noo xam ne nit ki day mujj wàcc ci tali bi di fa jaar. Yonent bi den sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci àqu yoon bu leen lor ñiy jàll. Bañ a lor ñiy jàll itam bokk na ci fi ngeen di toog bu leen ko tilimal. Toog ci yoon teg attaaya, des fois nga raxas kaasi tuur ba kiy jàll boo moytul day moytu. Des fois ngeen lekk seen gerte ba pare sànni, des fois ngeen lekk seeni mbiskit sànni. Dama wax ni ba ci toogaayu daayira yi, man Ousseynou bu caaro yi, saa yu ma woowee ne ma sëriñ bi daayira am na, li ma koy njëkk laaj mooy baadu ci mbedd. Xam nga ñun ñi dëkk côté Cambérène peut-être am nañ chance lu ëpp ci ëtt yi lañ koy defee, mais dafa am dëkk yoo xam ni li ci ëpp ci mbedd lañ koy defee. Moo tax su ma waxee ni ci mbedd la, li ma koy njëkk wax mooy toogaay bi, na ngeen fexe ba na ngeen bàyyi yoon, bu leen baare mbedd mi, ndax ndéem diini la, waruñu loru, waruñu lor kenn itam. Am na nit ñoo xam ne nag ñoom suñu gisee mbooloo daayira dinañu teggi, mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg jàll. Bul xuloog ñoom, bul xëccoog ñoom. Kon loolu itam ci àqu yoon yi ñuy toog di daayira la. Beneen bi itam, suñu daayiraa ba pare wala suñu séddalee tàngal yi wala mbiskit yi, ku mën soo xollee sa tàngal wala sa paquetu mbiskit ba pare, xollit bi suñu amul siwo buñ koy dajale, def ko sa poche. Wa ilaa su daayira bi jeexee, responsable yi fexe ba nit ñi suñu xëyee di romb fa ñu doon daayira bañ fa gis benn mbalit. Bokk na itam ci àqu mbedd yi, nit des fois mu ñëw ci yoon woo xam ne nit ñi dañ fay aw, mu teg fa taabalam di jaay. Ndeem du grand place, des fois nga gis nit jël xeeram bu ngand teg ko ci kaw trottoir bi pour protéger peut-être commerce am. Léegi nga xam ne nit ñi dañuy wàcc. Loolu ay responsabilité individuelle la, waaye itam ay responsabilité kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk dëkk bi. Waaw, moo tax yooyu dafay mat a bàyyi xel. Des fois sax nga gis passerelle yi nga xam ni nit ñi dañ fay aw, am ñu fa lal seen njaay. Loolu lépp du samay wax, du sama xalaat, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la. Ñetteel bi ci àqu mbedd yi mooy delloo nuyoo. Soo toogee ci yoon, nit su rombee nuyu la, da nga ko war a fay. Waaye des fois nga romb aw nit ñuy waxtaan ba da ngay nuyoo ba sonn, boo moytul sax duñu la fay. Ñeenteel bi nag, ndeysaan, mooy toogaay boobu na doon toogaay boo xam ne diglante lu baax ak terente lu bon moo fay am. Maanaam toogaayu mbedd bu mu doon toogaay boo xam ne pour yàq la, wala pour jëw la, wala pour jaxase la, wala pour leneen ak leneen. Li tax nag ñuy insister ci ne mbedd, xaw soo déggee wax ji sax da nga naan lu tax ñu naan àqu yoon wi, te pourtant nit ñi boo moytul ngay amel àq. Yoon dafay seede, place dafay seede bés penc. Ndax am na koo xam ni daana aw ci yoon wi, mais da nga koy dégg mu naan: "Yoon wi de neexatuma, yoon bi de dootuma fa aw", ndax ña fay toog wala lañ fay wax wala lañ fay def. Yow mi fay toog yaa ngi ameel àq mbedd mi, ndax nit ma ngay moolu mbedd ma. Te comme ni ma ko waxee, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam daf ñu jàngal ni dee leen tudd Yàlla ci bépp place, ndax place yi dañ leen di seede yowmal xiyaam. Kon nga mën a comprendre waxu démbam ji ne na ngeen fexe ba jox mbedd yi seen àq. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel.